Parce que li ma wax ak li ngay wax moo
Non, loolu da weesu naa, ma ngi damay ñëw si thème bi laay wax, dama ne.
Waaw.
Ki nga xam ne dañ ne jigéen gi changé wala góor gi soppeeku. Changement bi am fii jigéen gi gannaaw bi mu sëyee, góor gi lañ jàpp ne élément perturbateur la. Ma ne élément perturbateur firiwul ne li muy def baaxul, ndax am na koo xam ne la muy def baaxul, kon kiy def lu baax daf koy perturber. Am na kuy def lu bon, kiy def lu bon, ki nga xam ne li muy bon li muy def dafa baax, kii def lu bon daf koy perturber, ndax daf koy déranger, daf koy xeñ pour mu àgg ci objectif am. Li ma bëgg expliquer mooy maanaam góor, l'islam, yonent bi dafa am ay xeeti góor yoo xam ne dafa jàpp ne ñi nitu aljanna. Ar rajul ak dayus mooy góor goo xam ne du amul piirte ci soxnaam, maanaam fiirul. Koo xam ne moom nee na lépp ça va. Bi ma waxee ne dangaa fiir, fiiriwul ne sa jabar ji dafa bon wala dafa nangam, déedéet. Fiir dafay da nga ko def ngir protéger ki la Yàlla boole. Buñ fàtte ne gis nga benn société bi dafay dem bay miitewu, am yoo xam ne dañ koy accepter par force. Amul imam bi, amul sëriñ bi, amul ustaas bi indi ay fatawa du tax mbir mi changé. Mais du tere nag ñu wax mbir mi fa mu commencé fan la ba pare. Yàlla def na jigéen ñi dañoo nekk ci yéen comme forme ay yére yu leen di may sutura, yéen ngeen nekk comme forme yére yu may jigéen ñi sutura. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Maanaam góor dafay complémenté jigéen, jigéen di complémenté góor. Moo tax damay nangu ci Sofia. Xam nga tey dañuy yàgg di wax naan jigéen buy liggéey góor takk ko na ko doo liggéey, mais gis nga Père May Ngoné jógal fii Ndakaar jëm Ndar ba keroog ngay àgg, ay jigéen ngay romb ñuy jaay clémentine, di jaay ndaamaraas, di jaay leneen. Loolu noonu 1900 xottu gerte la woon ba tey jii.
Liggéey.
Kon jigéen du liggéey, man pour man dafa mel ni nga bëgg a jubóole ñaar ñu xuloowul di ko wax ci réew mi. Jigéen ñi dañoo mas di liggéey, dañ daan defar ay cuub, dañ daan cuub, dañ daan wër di jaay, dañ daan def.
Di liggéey.
Boo demee ca Jolof dañuy ngóone mbaay, jënd gerte wëlbati ko, defar ci diw, segal ko, jaay diw gi, jaay rakkal ji. Kon taxaw naan jigéen du liggéey, takk jigéen di ko liggéeyloo, pour man débat la boo xamante ne bi pour man c'est insensé. Noonu laa ko mën a jàppee muy benn. Beneen ba ci des, bu fekkente ne am na tey jii nga fekk Sofia mii nii exemple lay joxe rek, am na 10,000 Sofia yu seetaan moom mii nii, ndax góor dina ko fekk na ko léegi dama lay ba ma la takkee racine de l'espoir da nga koy bàyyi. Firiwul ne buggul sëy, mais dafa xam ne loolu dafa bokk ci dundam.
Waaw.
Léegi nag jigéen ñi nga xam ne tey ku ciy jur sa doom, doom ji xale bu jigéen boo gis tey muy jàng, entreprise la boo xam ne baayam dafa investir ci moom wala yaayam.
Dëgg la.
Nga ñëw takk ko ne ko doo liggéey parce que da nga bëgg sa sëy tas. Léegi li ma bëgg a wax mooy bi nga yow li nga bëgg rëbb sa coow la, da nga bëgg jigéen buy toog, da ngay fekk jigéen boo xam ne dafa préparé pour dem toog ci këram, gérer këram. Kii dafa wax lu am solo, bu bàyyi génnee yaay génn, kan mooy gérer kër gi? Par exemple tey jii Sofia mi bu xëyee war a dem liggéey, jël na otoom, jël doomam, dugal leen si oto bi, yóbbu leen école ni jàngi, bu wàccee mu dem jëli leen. Mais loolu est-ce que ñëpp la ko Yàlla may?
Bu bàyyi génne yaay génn, xale yi jàngi nañu.
Waa léegi dama ne loolu yaay même yaay, xam nga yaay même bu toogee ci kër gi xale yi dañuy jàngi, mais dama ne Sofia mi taal otoom, jël doomam, dugal ci biir, yóbbu école, mu wàcc mu dem jëli, est-ce que loolu ñëpp mën nañ ko? Loolu ñëpp mën nañ ko. Am na koo xam ne mën na toog at ay doomam daanaka coup de téléphone lay wax ak ñoom, ani petit papa, ani maman, yóbbu nañ ko école, jëlee nañ ko, parce que Yàlla may na ko, am na moyens yi. Mais am na koo xamante ne bi yaa xëy dafay xëy di dund au jour le jour. Kooku noonu dama bëgg bu ñuy waxtaan ñi bàyyi xel ne am na loo xamante ne bii minorité wu minorité bi lañ koy waxal. Loolu il faut que ñu di ko bàyyi xel. Beneen bi gis nga li nga wax si wàllu sama soxna, d'accord, sa soxna am nga droit, am na loo xamante ne bii pour man buñ koy wax fii sax dafay jéggi dayoo. Ndax père sànq bi muy wax jigéen gi tëdd di muur boppam wala leneen ba kii ne ñaar ñu ne du lu fa jinne di wuti, foofu rek la jinne di dugg nag. Jinne foofu rek la soxla. Moo tax yonent bi ne la bu ngeen summee ko ngeen balaa ngeen
Waaw, nañu déglu rek, nañu déglu rek.
Gone nga.
Waaw, nañu déglu, nañu déglu.
Xam nga ki soxla ki nga naan lu tëju mooy koo xam ne dafa soxla espace ak temps, wala mu soxla lu ñu tëjee ak lu ñu tëjji, parce que jinne soxlawul lu ñu tëjee lu ñu tëjji pour dugg. Mën nga tëj lépp mu jaar mu Jaar fu ko neex jaar génn.
Fu ko neex dem. Oui, il est
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, il faut que gis nga benn yow xaw ma ban oto ngay dawal, xamuma ko, mais li ma leer mooy laata nga koy dawal jàng nga ko ba xam oto bi am na tuuti, xam nga ci 50%, nga jël ko di nga dawal ndànk-ndànk, au fur et à mesure ngay dem ba nga dem ba miin oto bi. Kon diine ji il faut que ñu fexe ba am luñ ci xam. Maanaam tey góor ak jigéen, jëkkër ak jabar, même bu ñu waree rafle war nañoo muslu si Yàlla. Bu ko defee Yàlla dàqal leen la nga xam ne mooy ñu ne la boo waree ànd ci soxna war nga jàng ñaan sàngam ngir mu musal la si xale bi bu juddoo du am ay manqué manqué. Kon kay góor ak jigéen bu ne dung kay foofu rek la jinne soxla nag. Waaye da ngay jàng lu ko dàq.
Lan moo lan, qu'est-ce que ça veut dire nga ne góor ak jigéen bu ñu
Mais li may wax ni sëñ bi, man je me dis
Góor ak diggante góor
Mais góor ak jigéen ñaar ñu sëy amuñu droit dugg seen kër, seen néeg tëdd ñoom ñaar.
amatul ci jamono 90% dama ne la Sëñ bi.
Am nañ droit
Dama ne la Sénégal bu ñu nee 17 millions d'habitants,
Def nu leen mel nu leen neex.
Man yow ñoo ànd dafa am
15% d'habitants wu Sénégalais yi loolu ngay wax bu ñu ko def xamuñu ko sax.
Xam nga benn, xam nga benn dafa mel ni dama ne xanaa man nag même
Du ma la sax 17 millions du ma la sax.
Mais li ñuy def ak li ñu war a def dafa am.
Voilà, pardon, ma àggale. Xanaa man damaa yaakaar ne xanaa sax même bu ma nekkee ab taalibe bu yalwaan ba tollu nii, lu ma gàtt gàtt xel war naa xam ne nag xanaa jëkkër ak maanaam borom kër ak soxnaam nag Am na loo xamante ne bii seen intimité nag, xanaa loolu moom yoonu l'islam daf caa nekkul.
Waaw, léegi kan lan nga bëgg a wax?
Yow, parce que yow tu comprends pas, parce que tu suis pas. Da ngay xoole ni mi déggu li ñu wax.
Mais yow la
Jéemoo comprendre. Tey da ngay ñëw fii nii di jéem a indi ay mbir di
Xolu jàngalekat baa ngi ñëw de.
yow non, dafa naan yi nga doon wax yooyu yëpp, man ça ne me concerne pas.
jéem a jaay ne Jóob nga sant, man maa la gën a sant Jóob.
Waaw, d'accord, on écoute.
Waaw, bëggoo ko dégg.
Moom waxul ne yow la concerné de.
Ah voilà, parce que yi nga doon wax yëpp man dama ko wax.
Waaw, ñii lay waxal ñii.
Kon léegi waa léegi xam nga li may wax, yow nee ko concerné wu la, kon lu tax nga ne comprendre lu si ça se concerne, ça te concerne pas kay, tu vas pas comprendre.
Non, parce que da nga ne non, dama parce que da nga ne bu fekkee dañu nekk góor ak foofu la jinne di ñëwee. Bu ñu ne ndung, ma ne la jëkkër ak jabar bu ñu nekkee seen lal ñoom ñaar seen biir
Waaw, am waaw waaw.
Waaw, buñ newul dung lu ñuy def?
nekk amuñu def ndungu ñoom ñaar. Nga ne ma non, léegi expliquer
Buñ newul dung sax lu ñuy def?
Mais yow mais nee nga
Man loolu laay laajte.
lan la ñuy def.
Su boobaa
mais du nee nga
Dañuy sol ay yére tëdd.
dina am
Man li may laajte mooy buñ newul dung lu ñuy def?
Waaye yéen
dina am
Ah,
ndungu la ñuy def.
ay muslaay.
duñu muuroo ay yére naan mel ni ay ninja kay ci kaw la.
waa léegi man
Na jinne dugg.
Waaw, bàyyi leen dungu.
Sophie, man li ma wax moo leerul.
Li nga wax leer na te dëgg la.
Xam nga li ma bëgg a wax mooy waa léegi dama ne
Waaw
Papa, yow affaire muslaay bi
waa léegi xanaa nag
waaw
dañ ciy génn.
borom kër
waaw
Dañ ciy génn naan
ak soxna xanaa bu ñu
waaw
parce que ba ko fi oustaz
waree tëdd nag
waaw
Modou Fall waxee da nga koo weddi, dañu bàyyi oustaz mu déroulé.
damaa yaakaar ne xanaa man lu ma gàtte xat xanaa man tooguma fii di wax ne jëkkër ji dafay sol caaya ak grand boubou,
Muslaay laa wax dafa am muslaay.
waaw.
soxna si sol ndoket ak waxuma loolu.
Waxuñu loolu. Voilà.
Kon kay nag dama ne buñ ko demee ba nar koo def laa wax, baat boobu nga wax buñ ko naree def war nañoo musu, loolu laa doon expliquer rek.
Waaw waaw waaw. Du ustaas
Waaw,
Jërëjëf oustaz.
Yow xaar, yow nee nga yow ni xoolal yow nga damay jóg nee nga ça
lépp la rek waaye kay.
beneen ustaas bi moo toogoon fii, beneen ustaas bi moo toogoon fii ne am na foo xam ne boo fa yeggee am na loo war a tari.
te concerne pas, kon noppil.
Waaw, mooy muslaay bi mu wax léegi rek.
Waaye de xool, xam
Mais day fekk na fekk nga
nga yow
Nga tal ko.
tal ko nag, nga tal ko.
dama ne dama ne
Man du ma waxaat ci loolu sax.
Ah non, yéen parce que yéen ay wax yoo xam ne il faut ngeen jàngal gars yi.
Ndax foofa diggante boo xam ne diggante boo xam ne doon koo wax tegal ko nee na diggante
Vous dérapez là.
Non,
boo xam ne loo fa jaay dogul,
Loo fa maye.
loo fa maye dogul, loo fa léeg-léeg nga gis góor toll foo xam ne dégg nga ñuy wax di wax
Dëgg la. Loo fa dige.
waaw,
ba mu jël kayitu kër gi daal di koy maye.
daf ko koy may parce que dafa bëgg, dafa bëgg.
Mais la moo tax mu di ko may dogul, waru kii mayu ko,
Pourquoi du ko ko may?
D'accord naa de.
waru ko koo may, waru fa mu tolloo tax moomatul boppam.
Lu tax? Pourquoi? Fa mu toll dana ko fa yóbbu.
Maa choqué sax.
Waaye yow.
waa léegi comme wax ngeen loolu ngeen di wax, yéen a ko wax, man waxuma loolu.
Ay ca oustaz, continuer.
Man fi ma jëmoon li ma doon expliquer rek mooy changement yi am ci diggante ñaari way dencante yi. Bu nekkee lu positif, am na loo xam ne gis nga l'islam daf naan al muslimuna ala shurutihim, maanaam jullit yi ci la ñu sartonteel, bu dee charte boo xam ne du xaraamal lu dagan wala muy daganal lu xaraam. Gis nga tey jii nii laa wax, amul kenn ku la mën a wax ci dëkk bi ne la jigéen du liggéey. Ku la ko wax itam daf koo wax rek, mais moom heure bu xëyee di génn mi ngi ànd ak jigéen, mi ngi tase ak jigéen. Mais nag jigéen bi bu génnee na doxi farata, bu farataam jeexee mu dellu këram.
Exactement.
Démb Père May Ngoné mi moo la gën a xam ne jigéen da daan xëy gàddu ab goppam, këmbukaayoo aw jiwam, dem ca tool yee yendoo di topp bi di ji, bay dëpp néegam ba wër samp goppam, bu wàccee dem togg laaxu caaxaanam jox borom këram, bay dëpp néeg, wala du liggéey.
Léegi barke borom Tuubaa ba waaw bay dëkk walaay walaay dëpp néeg. Waaw, dëpp néeg fi nga taxaw dëpp néeg.
Kon dama am loo xam ne man pour man dama ne buñ koy waxtaanee, xam nga tey jii buñ koy waxtaanee société bi bu nekk dafay am nu mu bindoo.
Waaw waaw,
Buñ tollee fii ne tey jii dañoo am nekkatuñu ci jamono même tey jii ca Jolof ga, boo demoon tey melax 50% yi ñooy bay, ñu si bari léegi ñu ngi liggéey yeneen liggéey.
bañ a liggéey.
Nga dem Nguufat wala nga dem Mbay Mbay wala nga dem Njambu Fall, la même chose, parce que dëkk bi moo commencé di changé wu jëm ci leneen.
Waaw waaw
Même boo xoolee léegi bay dëgg ñi koy def mooy borom barke yi ñu am doole ñooy bay.
waaw.
Xam nga loolu mi ngi am. Kon li ma bëgg a wax mooy jigéen toogatul ci kër, même jigéen bi nga xam ne mi ngi liggéey bàyyi na benn jànqam bu koy toppatol doomam. Pour man loolu du problème. Mais fi may taxawee kay mooy li ñu wax ne jigéen bi nga xam ne daf doon muuru par exemple, ne moom ibaadu la wala boog jullit la buy muuru, ñi bàyyi xel ne muuraay du yëfu ibaadu, muuraay yëfu jullit la. Maanaam ibaadu rahman bi leen yàlla di tagg, yàlla def ne sama jaam yi nga xam ne yamshuuna ala al ardi hawnan wa ibaadu rahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan waaye laa hawaanan hawnan wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaaman walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Mu ne sama jaam yi mooy ñi nga xam ne bu ñuy dox dañuy dox dox bu tenkoñ. Maanaam yàlla dafay jàngale civilisation. Xam nga tey jii nit parfois nga seen kuy dox nga ne waa kii lu mu xewle mbaa jàmm la, ndax doxin wa.